Man nag mënuma dégg mukk nit boo xam ne jóg na fab ndox jàpp ba njàppam sotti, mu jóg ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba nekk ñu def ko yéefar. Ma ne man mënuma dégg loolu.
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
Gone yi dégg leen.
Suñu wax ndax ndaw ñi ñu tax di wax.
Bàyyi mu ne wax ji ndaw ñi ñoo tax ñuy wax.
Ci bésu tey bi di bésu gàmmu, di bés bu mag ci lislaam, ci jullit ñëpp, àddina bi yëpp daje fi. Journaliste yi nekk ci rajo Gambie ñu ngi profité ci occasion bi pour ñëw fii ci Medina di laaj fadilat Mawlana Cheikh l'Islam ay laaj ci seen ki nga xam ne moo leen représenté fii ci gàmmu gi di Mansour Ndiaye.
Jërëjëf, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax. Mel na ne ci bii moo di njëlbéen yoon ñu am Cheikh El Hadj Ibrahima Niass muy waxtaan ci radio Gambia. Loolu nag am nañ mbégte bi ñu mën a ñëw ci Medina fii di waxtaan ak moom, ndax xam nañu ne lu jafe-jafe la. Gis nañu nag na sa papa El Hadj Abdoulaye Niass bëri na taalibe bu baax a baax ci Gambia. Loolu tax na dañu def ko itte ñëw fii di waxtaan ak yow. Lu jiitu loolu nag, dinañu la laaj moom El Hadj Abdoulaye Niass moo di kan ci wàllu cosaan.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum. Kontaan naa trop pour dajeeg rajo Gambie fii tey ci suñ bésu feet ju mag ji ci ak ki ko représenté tudd Mansour Ndiaye. Et maa ngi koy gërëm ci ñëw ñëw. Et lu jëm ci sama wàllu baay Alaaji Abdoulaye, moom Jolof la dëkk, Jolof la juddoo. Jihaad bi ma ba doon jihaad Ñooro, ba mu tàmbalee jihaad ba rey Amath Jaaxeer, ceddo bi njëkk a rey, booba la ma ba bind doomi soxna yi ci àddina si yëpp ne nañ ñëw wallu si ko doxe taxawal jihaad Yàlla. Sama baay booba moom 20 at ak benn kon baayam jóg ànd ak moom Alaaji Abdoulaye sama baay ne wax na ma ne booba ni teet ak benn la am, ànd ak nijaayam itam Ibrahim, ñu ñëw wallu si Maba ci jihaad jooju moo ñu indi fii ci Saalum. Ba nga xamee ne ñëw nañu fii ci Saalum, la Maba wax ne li ko dalee Ñooro ba Kulaar, kooku may naa ko ñu sëriñ si jóge Jolof. Moo taxoon Alaaji Abdoulaye, maanaam Baay Alaaji Abdoulaye Seydi Mouhamad sañ ci dëkk bi ñuy wax Ñaseen foofa. Sëriñ Mor Anta Sali mooy Mbàkke, mooy sëriñ, mooy bàyyi Sëriñ Tuuba, sañ ci Poroxaan. Sëriñ si yëpp foofu lañ installé. Boo seetloo diggante Ñooro ba Kulaar ba tey dëkk sëriñ yi jóge Jolof ñoo moo fa nekk. Alaaji Abdoulaye nag lu jiitu mu nekk sëriñ, moom Seydi Mouhamad moo ko jur. Wax na ne ku wattu alxuraan rek ku daa firi nit ñi alxuraan. Kooku Mouhamad Mademba moo ko jur. Moom it sama baay gis naa mu bind ne ku wattu alxuraan la ku daa firi nit ñi alxuraan. Kooku itam Bakary ko jur, moom it ku wattu alxuraan la ku daa firi nit ñi alxuraan. Kooku Lamine ko jur. Lamine moom wattu wutoon alxuraan, waaye ku doon jàngale xam-xam la. Lamine nag Samba Coro Fall moo ko jur. Samba Coro Fall kooku Samba Rida moo ko jur. Samba Rida mi nga xam ne jaay la ñes mooy yaayam. Rida nag arab la woon bu ñëwoon ci réew mi rek ñu may ko jayle. Ndax booba mi ngi ñëw di naar, ñu ne amee na wurus bu bari, ñu ne këru nguur gi ragal nañ wurusam boobu fu mu dugg rek dana indi fitna damel. Ñu ne nañ ko may jaay la mi nga xam ne màggat na dootu jur doom, ndax ñu mën ko féetewoo, ñu mën a jël wurusam bi. Fekk Yàlla dogal na ci doom mu jur ci Samba Jaay rek nga xam ne mooy suñ maam. Ba nga xamee ne toog na 2 weer, moom suñ maam jooju doon arab, mu tàggu jaay la jabaram ne ko maa ngi ñibbi, man dama doon jihaad ñu dàq ma, ma doon wut si xare, gis naa ne duma am fii li ma bëgg, maa ngi dellu. Sama doom a ngi ci sa biir, su juddoo ba sol sama dàll yi mu yem ci tànkam, Na nga ko wax ne bu mu am benn diine lu mooy diine lislaam, ne ko ay cosaanam ay jullit lañ. Booba dameel ak jaay léegi ñoo ñëpp ci cedd lañ nekk. Ba nga xamee ne Samba màggat na, mag na suñ maam, jekki na ba mat góor, ba yaayam wax ko loolu mu dem tuubi. Booba foofu la cëriñ tàmbali ko ci ñun la jiitu loolu ñuy war a falu ay buur lañ, ndax jaay la ñes daw si jëlee na ko jur, jëlee na mu ñëw la ko jur, ki nga xam ne buur ba jëlee ko jur. Ba matee am jabar itam Coro Fall la jur, doomi Maawa ci fareen yi nga xam ne ñooy nekk dameel, kooka judd Lamin Sa Coro, mu judd Bakary, mu judd Mademba, mu judd Muhammad, mu judd Alaaji Abdoulaye sama baay.
Gune Baye Niass TV.
Ba nga xamee ne sama baay sax nag ci jihaar ji nag, ba nga xam ne ma ba dem na ba Yàlla def sayar mati doomam def fi, ñoom mu neen ñuy xeexoo ay jullit. Sama baay ne moom xeex ay jullit du ca bokk, rawatina jullit di jàpp moroomam di ko def jaam di ko jaay, loolu daal moom réew mu ñu koy defal fa dem mu gàddaay dellu Banjul, dem dëkk ci Gàmbi. Yàlla def bu nooree mu dem Banjul. Elimaan ji ñuy wax Omar Gueye moom la fa taseetoon, moo ko firil alxuraan. Am na fay taalibe yu bari. Maas Jaag mi nga xam ne moo nekkoon xaadi Banjul, ci moom la jànge ba ñibbi nekk xaadi Banjul. Ibrahima Faye Baye Cheikh Faye ak Cheikh Omar Faye, ñooñu ñoo doon ay njaatigéem ci Banjul. Mu dëkk di noor Gàmbi rek, ñu di ko gën di xam, dafay noor a jàngale di firi alxuraan. Te bu nawetee mu dellu si ci kaw gi bay. Ba Yàlla defee mu commandé foofa seng ci Banjul, indi ko ñaseen ki nga xam ne moom la bàyyam sañcoon, tabax fi jumaa sañc fi. Yàlla def différence diggante ma français yi, mu dellu génnati gàddaay dellu Gambie, dem ci kët Samba Yaasin ba foofa ci tandoo tolloog Njaabu Kunda. Gannaaw ga mu toxoo fa dem ca Saam gale ca gannaaw Koungheul. Doom yi mu jur daal, li ko dale ci man ba ci ñi mujj jur ñëpp Gàmbi lañ juddoo. Man maay ki mujj juddoo Ñaseen ci Taïba. 4 weer rek lañ fa am mu gàddaay dem Gàmbi. Caatam yëpp muy ñoom ñëpp ñoom doomi Gàmbi lañ ñu sëriñ Mbaye yéen ñi ñëpp dañuy français léegi, waaye ci cosaan Gàmbi lañ juddoo. Loolu moo tax mu bari taalibe ci Gàmbi. Daaw dañ di fa dem saa yu nekk, saa yu nekk di fa dem. Bi nga xam ne Yàlla français yi lonkaat nañ ko ba mu dellu si Kaolack itam, terewul muy jokkoo waa Banjul yi. Bi mu dee it ma may jokkoo ak ñoom. Loolu moo tax taalibe yi gën fa bari. Lu jëm ci mbiram tariqa tijaan nag, ñu ngi jëkk a jàppe tariqa tijaan ci ku ñuy wax Muhammad ibnu Ibrahim, kooku ci Cheikh Umarul Fouti la jàppe woon. Waaye ba mu jëkkee ba war a mën a maye wirda, mu ñëw ne ko dama am taalibe yu bari di ma laaj wirda tijaan. Mu ne ko may naa la nga di leen may wirda. Mu toogati ba mu yàgg mu ne ko taalibe yooyu ma may wirda bari nañ bari goo xam ne am na ci it ñoo.